Aïcha, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Tey nag ñu dooree ko ak coow la nga xamante ne rek moo xew ca Daara Jolof. Mu nekk nag mbir mu raar moo xam ne wax dëgg fa Yàlla liñ koy faral di nemmeeku bëriwul, ndax ku ne xam na ne diggante séeréer ak pël ay kal yoo xamante ne ñu daawuñu laale, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi doon sàmm li nga xamante ne moom la seeni ay maam daa di defoon na pacte ne kenn ku ne daal na nga respecté sa moroom, bul ko tooñ, bul ko def lu naqari. Ba tax na nag buñ ko gisee day xaw a nekk mbir mu raar, waaye nag li olof di wax rek, seytaane moo bëri doole te parfois fu mu xeju rek lay dugg. Mbir mi nag mi ngi xewee ci fële ca Daara Jolof, diggante ñaari village yoo xamante ne benn village bi ay séeréer ñoo fa daal di dëkk, tandis que beneen bi nga xam ne mi ngi wuyoo Bendu Sembu, foofu ay pël ñoo fa daal di dëkk. Léegi nag séeréer yi nga xamante ne ñu ngi dëkkee ca village bu ñuy wax Gassane, ñoom ci boppam la seen ab béy réer. Ginnaaw ba seen béy ba réeree, ñu daal di koy wër ca dëkk ba ba sonn, gisuñu ko. Ci lañu nag daal di jubale ca village bi nga xamante ne moo tudd Bendu Sembu, di dëkk boo xam ne ay pël rek ñoo fa daal di bëri. Ñoom nag bi ñu ñëwee ba daal di dugg ci diggante ñaari dëkk yi, ci la ñu séenee ay groupe xale ay pël yu taxawoon na foofu nag di taxaw. Bi nga xamee ne taxaw nañu, ñu ñëw daal di leen di laaj ne leen: ñun de suñu ay béy, suñu benn béy moo ñu réer, moom la ñuy wër sànq ba léegi mënuñoo fexe ba gis ko. Léegi nag xale yi daal di leen di wax ne leen ñoom gisuñu béy yi, dañoo taxaw noonu rek waaye gisuñu béy bi. Noonu nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy séeréer yi daal di wër seen béy, continuer di wër di wër. Ci la ñu gisee nag benn kàmb. Bi ñu gisee kàmb bi, ñu daal di koy sulli, ñu daal di gis ne seen deru béy bi moo fa daal di nekk. Noonu nag ñu daal di ñaaw njortu ci groupe bu xale ya góor ya taxawoon foofu, ñu ne leen: béy bi yéen yéen a ko daal di jël, kon nag da ngeen ñi daal di fay ndax da ngeen a jël suñu béy. Noonu nag diggante xale yi après mu daal di am coow lu rëy rëy rëy, ba sax ñu am fa ay gaañu gaañu yu metti, ndax nag xale yi nga xamante ne ñoo di pël yi, ñoom dañoo yoraale woon li nga xam ne moo di jaasi. Waaye loolu nag du ñëgguleet, ndax ku xam pël xam ne buy doxantu day daal di gàddu jaaseem, ndax nag ay jur yu muy yor. Ci noonu coow la ba mu amee, ñu daal di fay gorante ba daal di fay gor lu tolloo ko juróomi xale yoo xamante ne ñu ngi ci ay état yu méttee métti ak ay difficulté yu tar, ndax nag ñenn ñi dañ leen a gor ci loxo, ñeneen ñi aussi ñu daal di leen di gor ci bopp, ñii tamit ñu gaañ leen ay gaañu gaañu yu metti te jéggi dayo. Ba tax na nag daal di nañ leen di évacuer ca hôpital bu Touba pour nag ñu mën leen a sauver la seen bakkan, ndax nag gaañu gaañu ya dafa daal di metti. Waaye bi nga xamee ne loolu am na, ñoom nga xamante ne ñoo dëkkee ca Gassane di suñu mbokku séeréer yi, ñoom bi loolu amee dañoo daal di daw woowi renfort. Renfort bi ñu woowi nag mooy seen mbokk yi pour ñu ñëw jàppale leen, ndax nag ginnaaw bi ñu jàmbaarloo ko pël yi, xeex bi metti woon na lool. Bi ñooñu tamit bi ñu ñëwee, ñoom tamit ñu daal di indaale colère bu méttee métti, daal di attaqué dëkk boobu di Bendu Sembu, daal di nag taal ay kër yu bëree bëree bëri, yàq fa ay matériel yu bëree bëri, lu ci mel ni ay sareet daal dinañ ko fay taal, lu ci mel ni aussi ay lal daal dinañ ko fay taal ca dëkk ba. Mbir mi daal dafa demoon ba daal di jéggi dayo. Jéggi dayo bi nag lu ko waral mooy de coow loo xamante ne diggante ñaari xeet la, te coow yu ni mel, wax dëgg fa Yàlla, kenn ñaanu ko ci mim réew. Noonu nag gendarmerie def na intervention, waaye ku ne xam na ne gendarmerie ba fa mu féetee dafa xaw a sori, ndax nag mi ngi woon ba fi nga xamante ne moo di Dolli, maanaam bu ngeen déggee Dolli, fa ranch ba nekk te naan ranch de Dolli, maanaam gendarmerie bu Dolli ñoo daal di ñëw nag daal di intervenir. Mais bi ñu ñëwee def nañu arrestation ñaari nit, daal di leen di garde à vue. Li ci des nag gendarmerie daal di nay ubbi ay enquête pour xool daal mbir mi ña ca takke ak ña ca laale, maanaam ña nga xamante ne ñoo jot a gor ak ñeneen ñi nga xamante ne aussi ñoo jot a dem daal di taal dëkk ba. Léegi nag gendarmerie ba léegi mu nga foofu ca dëkk ya, fas yéene nag continuer lii di enquête am, ba pare nag mën a fas yéene taxaw daal di àtte ñaari dëkk yi nga xam ne buñ ko àttewul mun na daal di jur musiba naaru laay, ndax nag ku ne xam ne xeex la boo xamante ne bu nekkee ci diggante ñaari ethnie dafay xaw a daal di doy waar, parce que nag ethnie bee mën na bëgg taxawu ethnie, ñee tamit seen ethnie Mëg na leen a taxawal. Bu ko yàggee nag mun na jur lu ñuy tuddee entre ñaari dëkk yi comme genre guerre civile lay doon, ndax ku nekk day bëgg a protéger sa honneuru xeet bi nga daal di bokk. Mu nekk nag mbokk internautes yi, tës xalaas maa waaru la ñuy wax, parce que nag lu raar la fii ci Sénégal. Respect bi nga xamante ne moo musa daw diggante séeréer ak tukulóor ba suñu joon Yàlla tey, wala diggante séeréer ak pël, ndax c'est la même chose, làkk bi benn la, daawuñu laale. Kenn ku ne danga joxoon sa moroom cër, buggoo koo offensé, buggoo koo def lu ni metti. Waaye nag li olof di wax rek, parents yi moom li ñuy def xale yi ñoom li ñuy moytu xale yi duñ ko moytu, ndax coow li booy xool diggante ay xale la, ndax ba léegi dañ ne ay xale séeréer la seen ay béy réeroon, ñu daal di dem ba gisanteeg ay xale yu pël. Nga xam ne xale ak i atam lay doxee, ak tamit seytaane day dugg foo xamante ne xeju fa. Ba tax na nag ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla wis ndox mu sedd ci diggante coow li, ndax nag ñoom d'ailleurs seen dëkk yi coow xeju fa, musiba xeju fa, parce que dañoo dend. Dend moo waral ñee ba ñu gisulee seen béy ñu daal di jubal ca beneen dëkk ba pour wëri ko. Li ñuy wax nag, xale moom ak atam rek lay doxee, waaye xam nga ne mag ñi tey bu doon ñoom la fii xale yi egg tey duñ fi daal di egg, ndax dem ba corante ay jaasi, ñenn ñi tamit mer dem taali seeni kër, loolu yëpp coow lu exagéré la. Mais nag ñu ngi ñaan ci Yàlla borom bi rek ak gendarmerie bi nga xamante ne mu ngi nekk foofu ca dëkk ba di continuer enquête bi, nañu recadré waat xale yi, ñu boole waat leen, jubóole leen, te aussi ñu xamal leen ne ñaari dëkk yi coow maanaam xeju fa. Te aussi béy dëgg la, béy metti na, waaye coowal béy jarul lii, jarul rayante, jarul corante ay jaasi, jarul ba ñenn ñi nekk ci état yu critique fële ca l'hôpital bu Touba, ñenn ñi ñu garde à vue leen, ñenn ñi aussi ñu daal di lakk seeni ay kër ba tey seeni lal sax daal di nañ koy ñàkk ak seeni saret. Te ku ne xamante ne saret yi ak fas yi dafa am njëriñ ci kër yi, parce que des fois mu doxal lu course yoo xamante ne mun nga ci am sab weccet mu daal di lay njëriñ. Loolu daal la ñuy daal di sàkku. Actuellement nag mbir mi foofu la daal di toll. Kii di gendarmerie mi ngi continuer di wéyandil enquête am pour nag daa di xool xale ya laale ca wàllum cor bi ak xale ya laale ca wàllum taal kër yi. Bu ko defee nag ñu daal di leen di àtte, teg leen ci yoon. Waaye lu ci mënti nekk rek, ñuy ñaan rek Yàlla na jàmm daal di delsi foofu noonu ca Daara Jolof, ci ñaari village yooyu nga xam ne ñoo dend. Nee nañu nag li ñuy faral di gis des fois diggante xale yi day am yu ni mel, mais bii moom daf cee jéggi dayo. Xanaa ñu jaare fi rek gën a waxtaan ak xale yi, ñaax leen, xamal leen ne ñaar ñu mënta bàyyante, dañuy fas yéene nag ànd ci jàmm ak salaam, parce que nag àddina mënul yàgg ba ñenn ñi jële fi ñenn ñi, ndax seen village yi ñoo daal di dend. Ñi nga xamante ne ñooy waa Bendu Sendu mënuñu faa jële waa Gasan, waa Gasan aussi mënuñoo jële waa Bendu Sendu. Kon nag lu waral ay village voisin lañu, jàmm rek moo xecc seen diggante, te diggante nag séeréer ak pël jàmm rek la war a mën a doon. Su paasee nag après ku nekk daal di summi sa moroom, parce que ñoom ñaar ku nekk day summi sa moroom. Léegi nag xuloo ngeen ndax béy, gorante ngeen ay jaasi ndax béy, taalante ngeen ay kër ndax béy. Su ngeen paree nag ba Yàlla def jàmm, ña tëdd hôpital Yàlla fëgg seen bopp ñu daal di tane te dara bañ leen a jot. Ñi nga xamante ne aussi ñoo nekk ca loxol yoon tamit ñu daal di dellu si ci seeni kër ba jàmm dellusi waat ci jàmm ak salaam. Ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni néeg ñu lakk ko ak seeni lal aussi, Yàlla remplacer ko leneen lu gën. Bu ko defee nag ngeen jàmmaarloo, ngeen masla te xam ne àddina amul solo. Bu loolu weesoo ngeen summante entre yéen, parce que nag béy moo leen boole, te ku ne xam ne ne béy ndawal la. Mu nekk ñaari ethnie yoo xamante ne fierté da cee amoon, ndax ndeysaan kaf yi jàppal bàyyil ak ree yi, ndax sooy lekk sax ba seen pël buy lekk ba seen séeréer di ñëw, séeréer bi danaan ko ah tey jàpp naa la, tey moom yére bi nga sol dama koy nangu. Séeréer aussi buy lekk ba seen pël dala pël bi danaan ko ah tey jàpp naa la, yére bi nga sol dama koy sumi ndax tey bett naa la ngay lekk. Ñenn ñi kii di tooñ sa moroom naan waaw ñun duñu lekk, turu Yàlla la ñuy dundee. Mu nekkoon action bu neex boo xamante ne mi ngi daw seen diggante. Moo tax buñ ci déggee yenn yi rek askan wi dañuy daal di jaaxle, dañuy nekk ci njàkkare, ndax nag bu yàggee mun na daal di jur leneen ak leneen. Waaye Yàlla mi nga xamante ne moo am saafara, Yàlla na delloo jàmm ci diggante ñaari dëkk yooyu ba ñu continuer pacte yi nga xamante ne seeni ay maam daal di nañ koy def, Daal di sekk jàmm ak salaam. Des fois sax ndeysaan diggante pël ak séeréer nga dégg ci ay léeb yu neex wala ay waxtaan yu neex, nga xam ne ndeysaan jàmm rek a war a dox seen diggante. Mel ni benn jour ndeysaan benn pël doon na tooñ benn moroomu séeréeram, mu nekk action bu neex ndeysaan, mu naan ko séeréer yi ay kaw-kaw lañu, séeréer bi naan ko non, pël yi ñooy kaw-kaw, mu naan ko non, parce que benn jour benn pël dafa àndoon ak benn séeréer. Léegi pël bi daa di for 10 000. Bi nga xamee ne pël bi for na 10 000, nee na pël bi daan ne séeréer bi for naa 10 000. Nee na séeréer bi ne ko lii nga for du 10 000, sama carte d'identité la, sama carte d'identité la. Léegi séeréer bi daal di nax foofu pël bi. Nee na séeréer pël bi daal ne ko sa carte d'identité la, léegi wax ma nan nga tudd, soo ma waxee nan nga tudd, bu dee sa tur ak li nekk ci xaalis bi ñoo nduroo, ma xam ne kon sa carte d'identité la. Nee na séeréer bi daan ne pël bi man maa ngi tudd Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Nee na bi mu waxee loolu, nee na pël bi daal di liir, daal di ne ko i gàmm wax nga dëgg de, parce que fii gàmmu centrale des États de l'Afrique de l'Ouest lañ fi bind, kon lii du 10 000, sa carte d'identité la. Nee na pël bi daal di yëkkati 10 000 yi jox ko séeréer bi, séeréer bi daw nax ko dem ak moom. Nga xam ne ay action yu neex bu ko defee ñëpp xàkkataay daal di ree. Pël bi daal ne ko ah tey jekku nga ma, waaye beneen yoon maa ngi préparé man tamit leneen loo xamante ne dinaa la jekku. Mu nekkoon daal ay moment yu neex, moment de partage yoo xamante ne ndeysaan dañ ko doon faral di gis ci entre ñaari ethnie yi. Kon nag bu ñu demee ba dégg seeni diggante ndeysaan yenn yi mi ngi ci daal di am, vraiment day daal di xaw a am, day daal di nekk lu triste daal ci ñun, parce que nag bu ñu sañoon jàmm ak salaam rek la ñaari ethnie yi di bokk di nekk, comme nag ni ko seen maam yi bàyyee woon, daal di signé woon benn pacte, daal ne képp ku tàngal sa xolu moroom da nga koy gis. Ba tax na ñu doon sàmm loolu, kenn ku ne noo def ba seddal sa xolu moroom nga daan def, ndax boo seddalee sa xolu moroom sa xol sedd. Ba tax na loolu nag ñu ngi sàkku rek yàlla na ko yàlla delloosiwaat ci diggante ñaari dëkk yooyu. Xam nga loolu dafa reetaan lu tey nag léeb boobu nag séeréer yi ñoo naxoon pël yi, pël yi tamit di préparer beneen léeb boo xamante ne dañ koy naxee séeréer yi. Nga xam ne jàmm daal dafa neex te Sénégal jàmm ji fi am yàlla na yàlla saxal jàmm ji. Ay ca mbir yi foofu la daal di yemandeegum, waaye nag police mi gendarmerie mi ngi continuer di wéyandi enquête bi. Lépp rek loo xamante ne mbokku internet di ruusaat na ci, incha allahu rabbi nañ ko daal di indiwaat ci actualité fait divers, incha allah daal di leen ci joxaat ay leeral ba mu leer. Mais en tout cas ñu ngi sàkku yàlla na jàmm dellusiwaat ci diggante ñaari village yooyu, ñi ga am ay gaañu gaañu ñu wér ci jàmm ak salaam, dara bañ leen a arrivé, ñiñ lakk seen kër aussi yàlla may leen xonju muñ ba ñu am luñ ko daal di remplacer. Quant à béy bi, ñu xam ne béy bi moom dem na ba pare, mënatuñ ci dara, c'est dommage. Bu ñu paree nag kenn ku ne daal di summi sa morom. Ayca bu ñu jógee ci fait boobu mbokku internet yi, dañuy jàll ci suñu deuxième fait. Suñu deuxième fait nag tës xalaas maa waaru lay waxaat, ndax waa ji nga xamante ne moo daal di def alerte bi, moom kàddu yu mu njëkk a yëkkati mooy nañ xoolaat Cees kaay benn dëkk ñaari gaar, ndax nee na Cees léegi dañ fiy faral di nemmeeku mbir yoo xamante ne daawuñu ko faral di gis, te léegi nag wax dëgg fa yàlla mi ngi commencé di propager wu ci dëkk bi. Ndax nee na léegi dafa mel ni sax xale yu góor yi nga xamante ne ay ñaawteef la ñuy def, dañuy taxaw ci yenn buntu point yi nga xamante ne dañ fay defee ay transfert d'argent, di bàyyi xel nit ñuy dugg ak a génn di retirer xaalis. Ndax nag lii nii may waaj a indi mbokku internet yi mi ngi xewee fële ca quartier dixième ca Thiès kaay. Xale bu góor bi mi ngi toll ci 21 at. Léegi nag ay magam yu góor ñoo ko daal di yónni woon na dem retirer leen valeur 100 000 francs ci benn point transfert d'argent. Xale bi nag bi mu demee di retirer, ba mu duggee ci point de transfert d'argent bi, dugg na daal di taxaw wax li muy retirer. Ki nga xamante ne moo yor point bi daal di koy retirer. Bi mu ko retirer ba pare, mu daal di jël xaalis bi daal di koy def ci poosam, avancé dem pour nag yóbbul ko magam yi nga xamante ne ñoo ko yónni. Mais bi mu avancé deux ba trois pas, ci la sentiree ne ay xale yu góor ñu ngi koy daal di topp. Li ñuy wax nag góor fitu gaynde la yor, ndax bu doon jigéen la, bu sentiree ñaari xale yu góor ñu ngi koy topp, day wàññeeku, da koy jaral sax mu duggaat ci point de transfert d'argent bi. Mais liñ naan góor rek ndeysaan, am na ci góor ñoo xamante ne maanaam nga rey leen moo leen gënal nga déshonoré leen, maanaam nga toroxal leen ci ay nit. Wa xale bu góor bi ndeysaan continuer yoonam, sentir na ñaari xale yu góor yi ñu ngi.
Ngi koy topp, mais dafa continuer yoonam. Bi mu continuer yoonam nag ba xaw a dugg foo xamante ne dafa xaw a lëndëm, ci la ñaari gaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon topp daal di accélérer topp bi ba dab ko. Biñ ko dabee, daal di koy laaj xaalis bi nga xamante ne moom la retiré, mu daal di bañ, moom it jaay leen bakkanam. Ñu génneel ko ay jaasi, mu xeex ak ñoom xeex bu metti. Mbokku internet yi, gis ngeen ñu daal di jàpp ndigg ginnaawam gi, daal di koy corote, ndeysaan, corote ko ba am na ñetti gaañu gaañu yoo xamante ne dañoo gaaw dem sauver ji ko ca l'hôpital ba, waaye bu dul woon loolu musiba mun na cee daal di juddu. Ba pare nag wëlbatiku 100 000 ya mu retiré woon, ñaari malfaiteur yooyu daal di ñu réussir daal di koy nangoo ci moom. Mu nekk nag lu méttee métti, ndax nag wax dëgg fa Yàlla ñu yónni la ay samba boy daal di lay dogaale nangu xaalis bi. Léegi nag li waa ji wax mu nekk point bu am solo. Bu njëkk ba peut-être da nga daan taseeg ay malfaiteur accidentellement, mais léegi dañoo xam point yi nit ñi di jëlee xaalis. Looloo tax ñu ne point yi nga xamante ne nit dafay jëlee xaalis wala point yoo xamante ne nit dafay dem di faj ay soxlaam munu warul doon grand place. Te malheureusement Sénégal dañuy jaawale ay mbir. Xam nga ay jamono da nga fi daan dégg ñu naan waa télécentre, jamono ya télécentre xewee da nga daan dégg ñu naan télécentre warul doon grand place, parce que nit ki day dugg ci télécentre bi di woote pour wax secret, ña toog ca grand place bi di ko dégg, te loolu du yoon. Ba tax na boo daan seetlu ay jamono, bu fekkee de sa télécentre dafa bëri fréquentation, doo am ay client, nit ñi dañ lay daw, parce que dañ naan télécentre bi amul sutura, boo fi duggee lépp loo wax ci mbedd mi lay des, parce que nag fréquentation ba fay nekk ñoom ñëpp ñoo lay dégg. Te nag àddina ñëpp bokkuñu yem, ñii dañoo téye seen làmmiñ, ñii téyewuñu seen làmmiñ. Ñii bu ñu déggee nga dugg ci télécentre wax loo warta wax, dañuy génn naan diw de tey jëkkër ji da ko doon woo, lii la ko wax, laa la ko wax. Beneen bi aussi, point de transfert d'argent aussi warul nekk fréquentation, parce que bu nekkee fréquentation dina ci am ñoo xamante ne ñii gàmmu ak ñi raas dem bokkuñu. Dinañ dem ba xàmme client boo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci point bi somme bu am valeur lay retirer, wala bu ñëwee ci point bi somme bu ni tollu lay retirer. Léegi nag su nekkee grand place, bu ñu demee ba xam ne kii kat saa yu duggee ci point bi somme bu am doole lay retirer, dañ koy daal di préparer, parce que xale bu góor bi lii ko dal nii man gëw ma ne accidentellement la, parce que point de transfert d'argent ña fay dugg ci ay nit bëri na. Pourquoi ñu xaar xale bu góor boobu ba mu ñëw mu génn ci point bi ñu topp ko? Ça veut dire que lu ñu préparé woon la, wala lañ leen a alerté que ne xale bu góor bi yónni nañ ko valeur 100 000 francs, ñu daal di dem retirer ko. Moo tax képp koo xamante ne yor nga wàllu point de transfert d'argent, moytul mu nekk lieu de fréquentation. Bu fekkee sax da ngaa séen ay nit yoo xamante ne dañoo indi seen banc ba ci wetu sa lieu bi, dëgg la nag mënoo leen faa jëlee, parce que tey boo leen waxee fii du ngeen fi toog, ñu ne la mbedd mi mbeddum buur la, comme ni ko sénégalais yi di waxee. Waaye daal éviter foo xamante ne mbooloo dañ fay daje ak fréquentation, parce que am na lieu yoo xamante ne mënul nekk fréquentation. Moom tamit ak boutique ñoo yem. Boutique aussi mënul nekk fréquentation, ndax ku nekk ak la ngay jënd, te am na ñoo xam ne la ñuy jënd ci sutura lañ ko bëgg a def, bëgguñu kenn xam lu ñuy jënd parce que doole yemul. Léegi bu fekkee boutique ba ak point transfert d'argent bi ak jamono yi nga xamante ne télécentre moo am, yooyu yëpp bu amee ay fréquentation mun na laa xañi client, parce que nit ñi dañuy daw. Beneen bi nag mooy risque bi, ndax xañi client sax du risque bi, waaye risque bi mooy client boo am ñu dogaale ko, comme ni ñu def xale bu góor bi, daal di koy def ay gaañu gaañu yu metti, daal di nangu xaalis bi nga xamante ne moom la ko ay magam yónni woon. Maara deytaali comme jot na bakkanam, na sant Yàlla, parce que des fois dañuy nangu sa alal ba pare faat la. Xale bu góor bi gaañ nañ ko ay gaañu méttee métti, yóbbu nañu 100 000 francs bi, mais au moins Yàlla dimbali na ko, dem na hôpital, ñu defal ko ay pansement, ñibbi na seen kër ci jàmm ak salaam. Waaye tamit dafa neexul ci xol, wax dëgg fa Yàlla dafa neexul ci xol. Te li waa ji wax lu am solo la. Thiès bu njëkk ba boo fi déggaan agression bala nga koo dégg Yàlla rek a xam, mais léegi dañoo am fit, moo xam guddi moo xam bëccëg, yëfi dafa gën di propagé wu. Ndax ñi koy def biir Thiès la ñu dëkk, wala ñi koy def dañoo jóge ci beneen dëkk ñëw Thiès di ko def, en tout cas Yàlla rek a xam. Mais am na ay koñ yoo xamante ne insécurité bi dafa bëree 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 bëri, chaque jour doo toog 2 fan ba 3 fan te déggoo ne koñ boobu kat agressé nañ fa nit, nangu nañu xaalisam. Su fekkee ne nag léegi dañuy dem ba camper ci point de transfert d'argent yi, mooy dëkk bi wóoratul. Bu njëkk ba dañ doon wax dañuy camper ci banque yi, ci buntu banque yi. Benn jour sax maa ngi dégg aso di wax naan demoon nañu ay jamono ba dañuy rëdd nit ki, bu fekkee ndax banque du ñëpp ñu fay dugg ñoo retiré xaalis. Da ngay dugg ñu bu dee da ngaa retiré xaalis, ñu rëdd sa t-shirt pour ñi lay topp après xam ne Yow mi yaa retiré xaalis. Su fekkee nag rëdduñu la, bu ko defee ñi lay topp xam ne yow mi génnewaale woo ci banque bi 15, parce que am na ñuy dugg ci banque pour renseignement. Léegi nag ñoom bu ñu demee ba technique yooyu dañ koy daal di am, ndax dañuy waxante seen biir, dañ naan leen léegi ku ñu rëdd rek xam leen ne kooku moo retiré xaalis, musiba am na. Loolu nag moo lay waral kon suñu bàyyee banque yi, dañuy xam ne léegi point de transfert d'argent yi nit ñi dañ fay ñëw ak gogo, te nit ñi fay ñëw am na ñoo xamante ne dañuy retiré ba ay valeur 200 ba 300 000. Léegi ñu dem ba bëgg a camper ci point de transfert d'argent yi. Ah, loolu nag police war na cee gaaw jóg nu mu gën a gaawee, ak fépp foo xamante ne am na point de transfert d'argent, borom point ba su fekkee bëgg na nit ñi ñame palaasam bi di fa ñëw, na vigilant, te aussi na daa di fexe alerte police, wax ne police temps en temps bu ko jaree sax police nga jëndal leen gasoil ñuy ñëw di la rondul di dem ak ñëw, parce que des fois boo bëggee sa liggéey réussir daf lay daal di jaral ñuy ñëw di la rondul sa buntu place bi. Bépp bandi bu fay camper pour xaar sa client ñëw mu dogaale ko, police bu fay ronda ko rondaat, bu yàggee duñ fa ñami. Mais bu ñu xamee ne fii mun nañ fee def jéeya te dara du leen fi fekk, dañuy dem ba yàqal la say client, parce que après client yi dañ naan non, point boobu wóorul, parce que xale yu góor yi fay taxaw di nangu sa xaalis dafa bëri. Léegi yow mi nga xamante ne yaa yor point bi, yow tamit da nga ci perte 10, perte ci lestek. Beneen bi aussi, su la Yàlla defee nga yor xeetu point yooyu, point moyen de transfert d'argent, moo xam boutique, moo xam yeneen ak yeneen, da ngay téye sa làmmiñ. Waaw, parce que am na ñoo xam ne dañoo yor ay point de transfert d'argent mais téyewuñu seen làmmiñ. Li ma leen di wax lu ma xam la. Par exemple, Asu day ñëw retirer 50 000 dem, Kanasatu ñëw retirer 100 000 dem, Debbo ñëw retirer 200 000 dem. Léegi man mi nga xamante ne maa yor point de transfert d'argent bi, ma nekk nit ñi taxaw, ma taxaw ci sama place bi naan yii Debbo moom ay 200 000 rek la fiy retiré, waaw, Kanasatu ay 100 000, Asu ay 50 000, man xale yi xaw ma fu ñu jëlee xaalis, di wax di wax di wax. Léegi soo waxee loolu ci biir ñi taxaw di retirer xaalis, am na ñoo xam ne ay malfaiteur lañu, parce que xàmme woo leen, yow ñiy ñëw ci yow dañoo bëri. Mu ne ah, en tout cas ñett ñi fi lim ñëpp dañuy retirer, parce que 50 000 xaalis la, 100 000 xaalis la, 200 000 xaalis la. Léegi dañuy fexe fexe ba xàmme Asu, fexe fexe ba xàmme Kanasatu, fexe fexe ba xàmme Debbo. Bu ñuy ñëwati di retirer, ñu ne ah, kii laa déggoon borom point de transfert d'argent bi ne kii kat dafay retirer xaalis. Léegi nag bu ñu leen agressé, yaa leen rey. Moo tax gis nga yenn métiers yi soo ko amee del tëj sa gémmiñ. Ku retirer 10 dërëm ak ku retirer 100 francs na yem ci yow, sa yoon bu mu ci nekk. Maa ngi rappelé wu ndeysaan benn xale bu jigéen bu yoroon point de transfert d'argent, mu nekk ci koñ bi rek. Ndeysaan, xam nga am na ñoo xamante ne au jour le jour la ñuy liggéey. Suñu xëyee dañuy dem liggéey ba ay 11 heures midi, ñu daal di envoyé xaalis seeni soxna pour ñu dem marché. Léegi moom au lieu mu tëj gémmiñam, déedéet, képp ku ñuy yónnee dépense midi xam na la, ku ñuy yónnee dépense 10 heures xam na la, ak tamit li ngay dépense oo xam na ko. Ndax dafa dema dema ndeysaan ba am na jeeg yoo xamante ne ay midi rek dañuy ñëw ne ko retireel ma 2000, gàddu seen panier. Bu leen retiré 2000 rek ñu daal di jubal marché. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko retireel ma 3000, mu retiré leen, ñu gàddu seen panier dem marché. Mu dema dema nag ba ràññee leen, parce que à chaque fois xam nga sooy suñ la yónnee dépense ne la demal nga jël ko, parce que sa jëkkër au jour le jour lay am dépense, demal nga jël ko, da nga naan le fait que may dem ba ca point ba di jël xaalis bi di wàññeekuwaat ba ca kër ga di jël panier bi, loolu coono la, naa sol sama yére gàddu sama panier dem ca point ba retiré, après jubal dem nduggi. Léegi loolu day permettre que borom point bi su fekkee ku mën a seetlu la, day dem ba xam ne kii kat moom su ñëwee di retirer rek parce que heure dem marché moo jot te ñëw na retirer, ñu ngi ko koy doog a yónnee, temps la fi retirer chaque jour. Léegi bu fekkee ne ku téyewul gémmiñam comme xale bu jigéen bi, da koy wër di wax, ndax danaan diw 1500 lay dépensé, jëkkër ji day xëy liggéey ba mu naaj yónnee ko ko, mu jaar sama place ndax sama place ci yoonu marché bi la ne, mu retiré ko. Diw 3000 lay dépensé, diw 4000, nga xaawi seen sutura. Imagineel bis bu tokkee ci seen biir nopp, jour boobu la ñuy araamal sa point bi, ndax dangaa xaawi seen sutura. Yow sa yoon bu mu nekk ci ku retiré dërëm ak ku retiré ñetti dërëm. Yow da nga faa toog pour am as sa bénéfice. Yow bu lijjanti ku retiré ñaar dërëm ak ku retiré, ku ciy dem marché ak ku ci dul dem marché bu ci retiré. Yooyu yëpp nag bokk na ci yenn liggéey yi boo koy liggéey. D'abord yow nekkal nit ku am sutura, nit ku téye làmmiñam. Waaye boo liggéey jee ba wàcc toog ak say xarit naan diw de chaque jour 1500 la fii retiré, moom de loolu ay waaye jamono bu metti bi kon moom 1500 lay retiré, ñi ko xamalul woon ndeysaan ñëpp daal di koy xamal. Loolu nag du sutura, te ni ngay xaawee sutura doomu aadama yi bëggoo ko xaawi sa sutura.
Bu yoo ñooñu sax tane nañu, ndax seen sutura ngay xaawi, waaye ñi nga xamante ne ñooy malfaiteurs yi duñ leen doye dara, xanaa naan ah ñii de kon retiré wuñu tus. Waaye ñii retiré somme yu bëri, boo leen weeree rey leen, ndax seen bakkan mi ngi ci xottu gerte te mun nañ leen a dogaale, agressé leen. Moo tax nag boo nekkee ci point yi, del téye sa làmmiñ. Beneen bi aussi, del sécurité fi nga xamante ne moo di sa point bi. Jar na sax nga collaborer ak police temps en temps, nga dugalal leen gasoil, ñu ñëw defal la ay ronde. Bu fekkee xale yu góor yi dañ fay camper pour di dogale say client, parce que nag sa client yi bu ñu fa bàyyee, bu yàggee nga tëj sa point bi, parce que boo gisatul kenn, bu fekkee bâtiment bi da nga kaa loué pour di fay, boo gisatul kenn ndax ay agresseur ñëpp ragal nañ fa, bu yàggee da ngay daal di tëj, te loolu du sa avantage. Donc nañ ci bàyyi xel képp foo xamante ne liggéey yu ni mel la la Yàlla jox, nga am sutura, nga téye sa làmmiñ, aussi nga vigilant ci sa place bi, sécuriser ko ba client yi di sawar di ñëw. Bu ëllëgee nga xamante ne xëy na duñ ne du mën a ñàkk ay malfaiteur, waaye buñ ñee benn bala ñu ne ñaar dina yàgg. Bu ko defee ñu xam ne loolu ndogalu suñu boroom la. Waaye nag bu répété woo rek, nit ñi dañuy daal di ragal, te bu ñu ragalee nag mun na jouer ci yow, ndax après kenn dootul ñëw fi nga xamante ne moo di sa point de transfert d'argent, ak surtout sutura bi, moo xam boutique, moo xam yépp. Ayca, mi ngi noonu boo ko internet yi. Tey nag ñaari fee yi lañ leen indiloon ci actualité fait divers, tës xalaas maa waar. Mu nekk nag ay fait yu doy waar, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, surtout bi ñu njëkkee nga xamante ne mooy diggante ñaari kal yi. Dara warul xej suñu diggante, jàmm ak salaam rek moo fa war a xej, ak kalante comme ni ko maam yi doon defee, mu nekk jàmm, la paix. Kanta li ma wax nag ci ñi nga xamante ne ñoo yor yenn point yi, nañ bàyyi sutura gaay yi ñuy xaawi. Ku fi retiré 100 ak 200 000, sa yoon nekku ci. Ku fi retiré 1500 di ko dépense, sa yoon nekku ci. Yow réglé li ngay réglé, nga bañ a xaawi sutura gaay yi. Ay ca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers. Ku ci mel ni Fatou Kiné Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massamba ak Mouhamed, maa ngi leen di gis ci actualité fait divers. Aminata Sy, xaritu la coréenne, borom sa kanasatu gidelam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak ñoom Marie, Mami ak Marie, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Maa ngi gis seen commentaire ci actualité fait divers. Ay ca, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci technique bi, feggoo ak Debbo. Leen di nuyu bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.